Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Di siyaar ñëpp, di jéglu ñëpp, balaax ñëpp nag. Di wax ci diggante Lañang ak ki nga xam ne mooy Sa Touba, ndax nag maa fekkee bakkan lay laaj. Ndax damaa dégg yow Lañang ci sa interview nga ne jëmmi Sa Touba ñaanalut ki nga xam ne nii mooy Eumeu Sène. Waaye nag maa fekke bakkan lay laaj te damaa fekke. Ndax lu toll ci une semaine ci làmbi Bombardier ak Eumeu Sène, une semaine boobu man ak Sa Touba ñoo nekk. Bin envoyé Sa Touba xaalis bi, du lépp sax lañ ko envoyé, ndax dañoo dem ci numéro bi nga xam ne fi ñu envoyé Orange Money bi, mu ne amul xaalis, ñu envoyé ko, am luñ ko envoyé, la ca des mu bàyyi lu ko fa. Kon fa la fekk. Léegi nag bu dee Sa Touba ñaanulu leen, joxu leen dara, léegi kon lan ngeen ci envoyé xaalis? Loolu laaj lay laaj Lañang, loolu laa la koy laaj. Kon lu ngeen ci envoyé xaalis? Ñaareel ba mooy da ngeen di faral di def yéen yaa da ngeen di faral di def yéen mooy bépp sëriñ bu leen di ñaanal da ngeen di jox sukkaru koor. Dégg na nga wax ko ci sa interview bi. Léegi sukkaru koor nan nga koy joxee ku la ñaanalut? Te boo demee ci vidéo yi, singoor gi nga xam ne moom la Boucher Ketchup takk, moom la Eumeu Sène takkal na ko Eumeu Sène, sakar ko bépp petit petit loo takkal na ko. Sa Touba nag deful interview ndax dañ ko aaye, ne ko du ko def, ay kilifa moo ne ko bul def, bul def. Waaye ñun dañoo fekk te yaa maa fekk nag bakkan lay laaj ndax bagage.